Sëriñ Seex moom Sëriñ Saaliw mi nga xam ne mooy sunu jëwrin, yal na fi yàgg te wér moo ki rakkam. Waaye mu ngi nuy soññ bu baax ci kër gi, ñun ñépp nañ ci bàyyi xel. Wax na ne su màggal jotee, ñun dongo yi nan xam ne kër gi noo ko war a taxawee, war koo taxawu. Fépp fu ab dongo nekk, na ngay bàyyi xel ci loolu yi ne màggalu Tuubaa gi, sëriñ bi nee na nañ xam ne kër Sëriñ Saaliw gi ñoo ko war a taxawu, ñoo ko war a taxawee. Ginnaaw gu màggal gi jàllee itam, wax na ne gàmmo gi nañu xam ne ñoo ko war a taxawu. Lépp lu ñu war a def ci kër Sëriñ Saaliw gi ci gàmmo, ñun dongo yi ñoo ko war a taxawu. Nañ bàyyi xelit ci loolu. Ginnaaw bu loolu jàllee itam, toolu Xelkoom yee am na lum nu ci waxoon te leer na dongo yi ne ñun ñépp xam nañ ne sëriñ bi wax na ne wàllu bàddili ga ñoo ci war a aw, sunuy rakk ak sunuy doom ñoo leen ci war a aw. Ba gis nañ ne 3 at yi nu weesu, dongo yi ñoo fay teew di ko def te di ko def defin wu rafet. Ñuy yokk nag soññee googa ba ñépp nañ ci bàyyi xel, xam ne képp ku jaaroon ci daara Sëriñ Saaliw Mbàkke ji ak koo mën a doon ak sant woo mën a yor, na nga xam ne bàddali googee ñun la war. Sëriñ baa ngi koy soññee bu baax te bëgg na it ñu gën cee taxaw bu baax. Kon nan ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, fee ca Muwaahibu am na jenn jumaa joo xam ne ci nekkuk Sëriñ Saaliw moo ko digle woon ne nañ ko fa def. Yàlla dogal nag bañ koy laata tàmbali, sunu boroom dikk ak coobareem ba jotaguñ ko woon a tàmbali. Ñu daloon di dem ci Sëriñ Seex, yëgaloon ko ko ne ko sëriñ bi moo waxoon ne nañ ko fa def. Mu ne nañ néggandiku ba mu dikk fa, su fa dikkee ba nemmiku barab ba, lum cay wax mu door ko caa wax. Ñu xam ne nag fan yële ci ginnaaw dikkoon na fa nemmiku barab ba, ne ndigal loolee sëriñ bi joxe woon nan ko wéyal. Yëkkati it ab lim ne nañ ko ko tàmbalee te nañu xam ne dina ko ànd ak ñun. Kon fépp fu ab dongo mën a nekk, na nga xam ne liggéey boobee sëriñ bi moo nu ko digaloon te tàmbali nañ ko. Waxoon nañ ne sax dañ ciy jéem a tobbi aw sas woo xamante ne bii fu mu toll fu ne dañ fay tolloog moom. Danoo waxoon ne nanu tàmbalee dongo bu ne ak ñamu jaboote, nañ fexe ba wut 2000 joxe ko ca, ñu tàmbalee ko ko. Fu mu yem itam, mbooloo mi danañ xam ne fii la yem, buñ ca waree jàll ñu jàll ko. Kon loolu lépp nañ ci bàyyi xel te xam ne ndigalul Serigne Saliou kenn koo xamante ne bii war na koo doxal ku dul ñun ay dongoom amut. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Wàllu saabu yi nga xamante ne bii itam Serigne Abdou Ndiaye mii mu ngi koy taxawee ak ñii mu àndal, ñu ngi koy dox doxin woo xamante ne bii rafet gi foo ko takk weesu na foofa. Te it muy loo xamante ni bii lu nu ittewoo ci daara ji la. Képp koo xamante ni bii jaar nga ci daara, xam nga ne ab dongo dana toll foo xam ne dana ittewoo ab saabu. Te buñ ko dajalee ba di ko indi, indin wu rafet lañ koy indi, yóbbu ko it ci njabootuk Serigne Saliou gi, muy góor ñi muy jigéen ñi, kenn ku ne la ciy sëb cër ñu jox la ko. Kon noo ngi soññee ne loolee kenn ku ne na ci bàyyi xelam bu baax a baax te xam ne maanaam warteef la woo xamante ne bii ñun la war, ndax noo ci war a jàppale sunuy doom ak sunuy rakk. Loolu it nañ ci bàyyi xel. Xam naa ne nag buñ fi nekkoon di wax ba suba it, wax lu baax wax lu baax rekk lay mën a doon. Waaye daal maa ngi leen di seereel ne leen fii ngeen teg seen tànk bi foofu la, bu leen ko teggi. Li leen Serigne Saliou Mbacke bàyyee woon de, man na maa waat ne da ngeen koo yokk, waaye wàññiwu leen ci lu toll ni tarfatal ay ni.
Te itam seen toogaay bii ngeen toog, mën naa koo waat ne bu Serigne Saliou Mbacke delsi woon ci jamono, du ngeen sotti soppi ab toogaay. Loolu moom werante wu ma ko. Kon noo ngi leen di sant bu baax. Beral nag dadul mën a ñàkk ñu def ko. Na ngeen xam ne Serigne Abdou Ndiaye mii nga xam ne moo jiite fii ci wàllug sowu, man mii nga xamante ni bii dañoo wax ne maay seen jëwriñ, day rafetlu naa aw doxinam, rafetlu goo xamante ni bii wóor na ma ne ci sama xol bii laa ko tibbee. Te man moom lépp loo xamante ni bii nekkut ci man duma ko wax, lépp lu ma wax rek lu nekk ci man la. Na ngeen xam ne daal seen jëwriñ jii noo ngi koy sant cant goo xamante ni bii am na fu mu tàmbale waaye amut fu mu yem. Ndax bir na ma ne day lii muy daj ci dongoy Serigne Saliou yi néew na moos ñu ko nangoo daj ci mbooloo moo xam ne da nga leen a jiite. Waaye nag Serigne Abdou, na nga doolee gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax lu metti la nag moom muy jiite. Sëriñ bi daananu wax naanu na ngeen góorgóorlu ci ku jiite ku ne, luñ la wax nga jéem koo muñ ngir Yàlla sunu borom, ndax ki jiitu dey moom la ñuy xam tànkam yu dëng, waaye ki ci ginnaaw du ñu xam tànkam yu dëng. Kon nag ku jiite ku ne na nga góorgóorlu bu baax a baax a baax. Sëñ Abdou nag bir na nu ne yaa ngi góorgóorlu kem sa kartan. Ñi nga àndalit sant nañ leen, gërëm nañ leen, ndax seenu taxawaay rafet na. Ndax gis nañ leen jamono yoo xamante ni bii mbir xew na, ñoom ñëpp dinañ laxasaayu nañu war a laxasaayoo topp ci sa ginnaaw, loo leen joxoon ñu def ko, te wóor na ma ne du ñu nekk ci loolee di aaye. Kooku moom werante wu ma ko. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Tey sant nag sunu jëwriñ jële nga xamante ne bii moo toog ne ñu naan ko Serigne Saliou Diagne. Ñu bari xam nañ ko ci kër Serigne Saliou gi, ku sonnoon ci kër Serigne Saliou gi la. Noo ngi ànd it ak ku ñuy wax Serigne Fallou Ndiaye Mbeelañ. Defe naa ne buñ ko tuddee yéen ñi ñëpp da ngeen ko xam, ñoo ànd jógee ndoo Touba. Sëñ Alaaji Mbàkke it ma nga nële. Wax dëgg Yàlla dongo yi daal tubaarkàlla sant nan bu baax. Buñ fi nekkoon ba suba di waxet di santet lu rafet moom lu rafet rek lay mën a doon. Sant nan, sant nan, sant nan ñun ñëpp nag. Dama bëggoon ñu maase ci wax ne Serigne Cheikh Mbàkke moo rakkam yii leen Serigne sa yi fi Serigne Saliou bàyyee, Yàlla na Yàlla sa borom guddal seenu fan te wéral seeni cër te may leen ay xéewal yoo xam ne lu ñu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou ñu liggéeyal ko ko. Loolu daal maa ngi koy sàkku ci mbooloo mi, yéen ñëpp ngeen maase ci wax ne Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Saliou Yàlla ak rakkam, muy góor ñi muy jigéen ñi, Yàlla na Yàlla sa borom guddal seenu fan te wéral leen te sottil leen ay xéewal yoo xam ne lu ñu bëgg a liggéeyal Serigne Saliou liggéeyal ko ko. Mayit nag maa ngi leen di ñaanal ci barkeb Serigne Saliou mi nga xam ne moo nu jiital ci seen kanam, Yàlla sa borom na guddal seeni fan, na wéral seeni cër, na leen tëbb ay xéewal yoo xam ne lu ngeen bëgg a liggéeyal Serigne Saliou Mbacke rek mën ko koo liggéeyal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi radwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu maasee àndandoo ñun ñépp nangu ne suñu Borom subhanahu wa taala mooy buur bu màgg bu tedd bi yeyoo jaamu. Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam moom la Yàlla yónni te mu gënal ko mbooleem lu mas a yónni. Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul mooy jëwriñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te yéesul ci xeet wi. Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul moo ñu taw feexele xaritam ba, soppeem ba, wóllëreem ba, royteefam ba, jàmbaaram ba, soldaaram ba, murid saadixam ba, Mawlaana Seexana Seex Saalihul Mbakke radiyallahu anhu. Nuy sàkku ci yéen fu ci waay toll, ci sa pas-pas, ci sa yéene, ci sa xol bu laab, ci sa jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Seex Saalihul Mbakke, nga ñaan suñ Borom subhanahu wa taala mu dollil nu ko ay leer te taas ñu ci barkeem, moog mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ak mboolem ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci ki nga xam ne moo fi Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim tey ci jamono, di Seex Sidil Maxtaar, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala liggéey bii nga xam ne Da cee wuutu way juram ya, wuutu ci maamam ya Serigne Touba Seexul Xadim. Yàlla na ko yeggale ba yeggale ko fu kawe njortam te ànd koog bépp jullit boo xam ne gémmiñam ma ngi cay xëy di génne ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Noonu lañ koy ñaanale sunu jëwriñ ji nga xam ne moo ki rakkam, dale ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Abdoul Khadir wala Cheikh Mouhamadul Mourtada, dale ko ci soxna Waalo ba ci soxna Maam Faati. Ñoo ngi siyaare mbooleem njabootuk Serigne Saliou Mbacke gu góor ak gu jigéen, waaye di siyaare mbooleem jëwriñ ji njëkk a dégg ndigalal Serigne Saliou ngir xëy ci mbaa mu gont ci, ba ci jëwriñ ji mujj a dégg ndigalal Serigne Saliou ngir xëy ci mbaa mu gont ci, ak bépp donga boo xam ne moom la ko àndaloon di jëfee ndigalal jàmbaari lislaam jooji doon liggéeyal way juróom ba Serigne Touba Seexul Xadim ci tool bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala dooñaloon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu rafaatale ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, mu jagleelaat ko Serigne Touba Cheikh Salihul Mbacké, mu wuutu ko ci, jëfal ko ci jëf joo xam ne ràññiku na, yëkkatiku na, kawe na, yaatu na, yegg na fépp foo xam ne jëfi wàlliyu kamaal woo xam ne suñ borom nangu na ak wàlliyum akuk jaayanteem ci moom ba def ko muy ab xutbu samaan, di borom jamono, di atte tey, di atte ëllëg. Suñ borom defal na ko Serigne Touba Cheikh Salihul Mbacké radiyallahu anhu. Yàlla na ko Yàlla jotal ca pay ga. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp, di siyaare ñëpp, di sant ñëpp, di leen xamal ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Salihu mi ngi yëkkati kaddu yi cant akum nuyoo akub siyaar di ko jëmee ci mboolem njaboot gii nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Salihu démb, way di bokk ak ñoom Serigne Salihu tey, te du dañ mukk di bokk ak ñoom Serigne Salihu ba keroog ñuy ànd di fekk Serigne Salihu Mbacké radiyallahu anhu. Serigne bi nee na moom day ginnaaw bi mu santee Yàlla, di sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, di sant way juróom wa ak rakkam yi bokkal Serigne Touba Cheikh Salihu, mi ngi seedee ne sant na mbooleem donga yi nga xam ne jagleeg Serigne Touba la gum jagleel waaye juróom wa Serigne Salihu Mbacké radiyallahu anhu, jagle goo xam ne muccuk ayib gi yéem na ko, waaye defar gu mucc ayib gi yéem na ko, waaye it sàmmuk ndonoog defar li yéem na ko. Waaye biñ ko defaree ba noppi nag, wëlbatiku gi ñu wëlbatiku waat ànd koog Serigne Salihu ci nangul ko ak déglu ko ak déggal ko ak ànd ak moom di jëfe ndigalam tey wattu ay tereem ba ni mu làqoo ci saahir te dañu ci nun mukk ci baatin. Serigne Cheikh ñëw wëlbatikuwaat sol mbubbam ma jàkkaarloog ñun, jox ñu xar kanamu Serigne Saliou, lewetuk Serigne Saliou, yërmandey Serigne Saliou, mbaaxuk Serigne Saliou, ngoruk Serigne Saliou, fulay Serigne Saliou, njàmbaaruk Serigne Saliou, kiiraayuk Serigne Saliou, mu uuf loola ci kanam njaboot gi nga xam ne ñoom la ko Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu alayhi salaatu wasalaam bàyyee woon. Mu uuf leen ca doxiin wa, ca pësteef ba, ca waxiin wa, ca jëfiin wa, te dara wuuteew ca. Loolu lépp sëriñ bi nee na li ko ci gën a yéem mooy li nga xam ne mooy taxa jariñu ci yoonu Sëriñ Tuubaa, te mooy nangu ndigal ak jëfe ndigal ak ñaq ak ñukk ak ñuqi jox sab sang te Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa rekk tax. Sëriñ bi nee na li mu bëgg ngeen xam ko bu baax te mosu leen a denc di ko xam, waaye bëgg na ngeen gën koo bàyyi xel bu baax, mooy kenn ku ne ci yéen fu mu mën di toll ci wéet ak wéetaliku na xam ne suubiit la. Suubiit nag mooy loo xam ne ku yoroon say yére mu weex ba nga bëgg a soppi melawa nga cuub ko mu mel neneen. Kon bu fekkoon ne dañoo ñëw ci sëriñ bi mel neneen, sëriñ bi dañoo cuub bañ doon ay suubiit. Sëriñ bi nee na nag suubiit na fexe bay yëbbe te kenn bañati koo yëbbu. Kon fu ngeen mën di nekk, fa ngeen fexe ba ñi ngeen fa bokkal nekk te suubooguñ te war a suubu te bokk ci ñi war a suubu ci soo toolub Sëriñ Tuubaa bi, ngeen yëbbu leen bañ doon ay suubiit yu mel ne suubiiti Sëriñ Saaliw yi. Sëriñ bi nee na loolu ngeen bàyyi ko xel ci biir liggéey bi. Bi ko ñaareel mooy liggéey bii nga xam ne àndan ngeen ko ak moom, te mooy gàmmu gi wala màggal gi wala liggéey yi nga xam ne mi ngi koy woote muy jàkka yi wala lu mel ne jumaa yi wala lu mel ne kër Sëriñ Saaliw googu nga xam ne Sëriñ Saaliw junj na ko sànq. Moom day wéetu ci, tiitu ci, yox yoxiw ci, ragalu ci, ngir kan? Ginnaaw Yàlla ak yonent bi jëmi Sëriñ Tuubaa ak waaye juróom mu tedd ba Seex Saalihu, seen jëmm yi nga xam ne amul lenn lu ngeen di yittewoo ci seen bopp wala lu ngeen di bëggal seen bopp wala lu ngeen di xalaatal seen bopp lu dul loo dëppoo ak bëggam ak jubloom ak xalaatam ak yéeneem, te dara da cee génnut li nga xam ne mooy li fi Sëriñ Saalihu Mbàkke bàyyi tem doy ñu sëkk ab cër. Bi ci gën a riis fës te gën cee ràññi ko nag di liggéey bi nga xam ne mooy tooli Xelkoom yi, di ay tool, di yenn tool ci tool yi nga xam ne am na yu ko jiitu woon, waaye dafa bokk ci yi nga xam ne da doon seede doon ngu Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké doon Sëriñ Touba ba faf doon Sëriñ Touba ci lépp.
Tool yooyu nag nga xam ne waxtu woo xam ne njaboot ga fa nekk, sëriñ bi di leen waajal ngir seen àdduna jag, seen alaaxira jag. Ñu doon ay tuut tànk, doon ñenn ci ñun, ñu àndoon kook ñoom ba jóge fa. Sëriñ bi xam ne boyaluñu, yiwuñu rek boyal ñu, bàyyi ñoog suñ bopp, ñu feddi ko dem, kenn ku ne ne ci la la neex. Sëriñ bi moom daf ñoo lëkkalewaat ci benn nos, def ñu ni kurus, yor ñi ci loxoom, per bu ko ca soob, saa bu ko soxlaa da koy ñot di wax ca lam ca war a wax, mu dal fa mu war a dal, nangu la mu war a nangu. Ma bëgg ngeen xam ne sëriñ bi nee na jëmmi Sëriñ Saaliwu, ginnaaw bi ko suñ borom taw fay xeelee bi ñuy miraas Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, njabootam gépp di barkeelu ci lim fi bàyyi, Cheikh Saliou Mbacké moom dafa daj ñaan gu nangu gi nga xam ne moom la Sëriñ Touba doon ñaan boromam ci Touba. Moom la ko Sëriñ Touba Cheikhul Khadim jagleel, mooy kër Sëriñ Saliou gi. Xam ngeen ne Sëriñ Touba li mu liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci jaww ji ak ci géej gi ak ci jéeri ji ak ci ngelaw leeg ci njanaaw yeeg ci jinne yeeg ci malayka yi ak ci nit ñi, bay ñaan li mu bëgg ci borom Touba lépp, moom Seexul Xadim di ko ñaan boromam ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xasida gam ko doon ñaane di Matlabul Fawzayni, Serigne Saliou nee na su fekkee ne ba ko Serigne Touba di ñaan, ñaane na ko ci beneen pays tamit, baamtu na ko ci barab bu tedd boobu di Touba, fi mbéb gi nekkoon ci këram gi, ñu di ko wax keesug Matlabul Fawzayni. Looloo tax Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu coobarewu ci biir loola, barkeeloo mbaaxuk Serigne Touba googee ak jagleem ga, tudde barab ba Matlabul Fawzayni. Nga xam ne ba mu koy ñaan boromam lépp, sama borom tàllal na ko, ubbil ko mboolem bunt yi nga xam ne moo nekk ci pays yi, ci mboolem barab yi, ci ñeenti xibla yi, di ko xamal ne li ngay ñaan yow sa bor, yow Seexul Xadim, saa bu sa kaddu jibee balaa daanu, man sa borom nangul naa ko ci sa daraja yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba ko Serigne Touba Seexul Xadim di ñaan, dégg ngeen ca nettali ba la ci Serigne Touba Seex Salif Mbàkke wax ci seen kanam yéen ñëpp. Nee na ba mu tàmbalee di bind xasida ga, di koy yeesalaat ca barab boobee, def na fa nangami weer. Keroog ba mu toogee ca mbaarum ngeer ma, jublu xibla, di yeesalaat téere ba, keroog la benn njaay àll di dàq ab ak ngara ba mu dëgmal Serigne Touba Seexul Xadim, ñu fexe ci penku wut si sawu bi. Booba Serigne Touba mi ngi fi wéet di wéetal boroomam, di ñaan li mu bëgg ci Touba, wéeru ci mbéb gi nga xam ne moo nekkoon foofu ci Touba, tolloog barab bi nga xam ne mooy kër Serigne Saliou Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul gi. Serigne bi nee na bi loola dawee ba àkk ko, dafa yëkkati ñaari tànkam gàcc ko Serigne Touba. La ko doon dàq, bi mu yemee ci Seexul Xadim, dafa tiit ba fàtte lim doon dàq, dal di feree na sëcc ci kanam Serigne Touba, ba suuf si ne ko sër ba mel ne lu xaw a suul der bi. Da mu ne jàkk Serigne Touba di ko xool, lam doon dàq di xool Serigne Touba. Ab diir la ko doon dàq ne kuuj wàññi ko dellu fa mu jóge woon, lam doon dàq romb Serigne Touba jàll. Wax nañ nag ñaari wuute da ca am ba ko Serigne Saliou di nettali. Daf ne ñii dañ ne bi Serigne Touba ne gees ci ginnaawam, gis na Serigne Mbacke Bousso ci ginnaawam. Serigne Saliou nee na ñenn ñi ne daf ne ba mu ne gees ci ginnaawam, gis na maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ci ginnaawam. Dal di ne ko: "Ndongali, ndax gis nga lii?" Wala mu ne ko: "Ndax Mbacke Bousso gis nga lii?" Mu ne ko: "Waawoo Mbacke," te yéemu ci lool. Serigne Touba ne ko: "Ëllëg yowmal xiyaam tamit nii rek de, benn nga ñu rus la wala nga ànd ak ku ñu rus, ndax njaay àll gii bi mu tëbalee lii topp ko, yitti wowtoon ci lu moom lu dul ngir jariñoo ko. Waaye bi mu yemee ci sama jëmm ji te sama borom xaaroo ma xettali àddina, xettali àlaxira, looloo tax mu yërëm ko ba far ko wàññi ko, soxlaatu dara ci moom, ndax bi mu yemee ci man suur na lépp loo xam ne moom la bëggoon ci njaay àll gi, ndax reggal naa ko te sawe naa gii." Kon nag Serigne Touba mi nga xam ne moo ñuy sawe tey, di ñu sawe ëllëg, fam ko suñ borom leerale woon ne ko mooy sawetaas bi te doon ramm ga, rafaatale na ko Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, làq na fa ak njabootan saayir, làq na fa ak njabootan ci baatin. Serigne Cheikh nee nañu sàmm loolu te ñoŋal ko, te di ci liggéey, di ci xëy, di ci gont, te bañ koo wàcc. Rafet na njort ci yéen, yaakaaram dolliku na ci yéen, sant na ci yéen, bég na ci yéen, xolam sedd na ci yéen, xelam dal na ci yéen. Ngeen xam ne sëriñ bii ñu àndal mooy ki mat sëriñ, te mboolem sëriñ si yeesu ci, te it yaa fuusu ci, gënu ci lompañ, ñàkku ci jom, ragalut péete. Te it ku ne xam na ne li ko suñ borom dénk ci ak njaboot, ba muy doog a tàmbali, ñëpp nee nañ li ëpp ci li gën a siiw, 12 donga ñoo gën ñoo ñëkk a topp Serigne Saliou. Mu dem ba mu yàgg muy taxawal daara ya, def 12 daara, di ko yokk ba mu doon 20 daara. Bi fi Serigne Saliou di jógee, mi ngi fi bàyyi 10,000 donga ci lim boo xam ne jàpp nañ ko ci xayma, te mën naa am sax ëpp na loolu. Kon kooku mi ngi ti ñaan gu nangu. Kooku nag yal na ko Yàlla fay, te Yàlla taas ñu ci barkeem, te dolli ay leeram, te def ci tawfeex ci lii mu fi bàyyi, def ci barke, def ci ndam, ubbi leen bunti xéwal, bunti wërsëg, sàmm ngor gi, sàmm diine gi, sàmm taalibe gi. Sëriñ bi nee na la suñ borom di wattandikoo mboolem jullit yi, te ngeen teet ko ba mucc ci, Sëriñ Saliou fegal leen ko, mooy boddi konte. Na ngeen ci gën a xare te bañ a am ci seen biir ŋàññante, xastante, jëwante, yàqante der, tamante, xeebante.
Na ngeen di jokkaloo tey demlante, di dimbalante, di seetante, di daje, di def ay kuréel, di waxtaan ci sëriñ bi, di jàng xasida tey sellal njàng mi, di jàng alxuraan tey sellal njàng mi, di waxtaan ci Seexul Xadim, di waxtaan ci Sëriñ Saliou. Nee na loolu bokk na ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa Seex Saliou. Te bu ngeen ci nekkee ba keroog ngeen fiy jógee, dara loo xam ne dana bàyyi ko ci sëriñ bi di jur gàcce ci yéen wala muy jur gàcce ci moom, seen diggante ak moom du ci am, ndax séentu ko ci yéen, séentu ko ci moom, ndax lebalu ko suñ borom, lebalu ko yaay waajuram Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, lebalu ko ay rakkam, lebalu ko ay magam, lebalu ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu di ko wutal ci ak njabootam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Barkeb Sëriñ Saliou.
Wa baxdu mbokkum jullit mu xeebu tur wala min mooy leeralaat li taxoon muy way Sëriñ Saaliw. Wa baxdu mbokkum jullit mu xeebu tur wala min mooy leeralaat li taxoon muy way Sëriñ Saaliw. Du bëgg siiw, du alal, du tur ni tudd it lay sama yéene ma am mbégteem Sëriñ Saaliw. Du bëgg siiw, du alal, du tur ni tudd it lay sama yéene ma am mbégteem Sëriñ Saaliw. Dem naa ba saggane way ngir weddikat yi ni xas ak ñi saboote wolof yi ñu way Sëriñ Saaliw. Te xam naa desiwaan naa nam Musaa xalima ngir xam ni man war na maa njukkal Sëriñ Saaliw. Ay gaay nañ farluwaat, suñu sang mooy ki fi gën te tiitaroo wul nga leen maayim Sëriñ Saaliw. Ay gaay nañ farluwaat, suñu sang mooy ki fi gën te tiitaroo wul nga leen maayim Sëriñ Saaliw. Diina ji mooy ki ko yeesal, moo nu tee gisu ndox réew mépp mépp a gisoon xéewali Sëriñ Saaliw. Ku nekk am nga sëriñ boo xam ni mooy ki la doy, man baara soobu naa doyloo Sëriñ Saaliw. Ku nekk am nga sa mbër moo jàpp teg ko ca kaw, man wàcce naa bépp mbër yéegal Sëriñ Saaliw. Koo xam ni maa di sa waay bàyyi ma biis ni ki tey, man bàyyi naa bépp waay waayoo Sëriñ Saaliw. Bur Yàlla rekk a fi man te mooy loree ka jariñ, moo sakki ñépp te moom daanaw Sëriñ Saaliw. Bur Yàlla rekk a fi man te mooy loree ka jariñ, moo sakki ñépp te moom daanaw Sëriñ Saaliw. Ku nekk am na ku muy yaakaar koy wuta xam, dootuma yaakaar ku dul waa kër Sëriñ Saaliw. Bur Yàlla am na mayam yoo xam ni xel du ko daj, moo jàpp ngeen ji mayam jagleel Sëriñ Saaliw. Amul ca pii haras ka jam bu mel na mu mel, góor Yàlla yéppay saxoo njukkal Sëriñ Saaliw. Bur Yàlla am na mayam yoo xam ni xel du ko daj, moo jàpp ngeen ji mayam jagleel Sëriñ Saaliw. La nit di jàpp ba tax mu yéeg yéeg geñoñam, nekkul ci jullee ki woor, ma nga ak Sëriñ Saaliw. Naa jéema jóg te jëfaat digleem ya sax ca bu wér, tey sax ci sant ko naa jaajëf Sëriñ Saaliw.
Maanaam ñi ngi sàkku ci mbooloo mi ku fi nekk alxuraan jiñ jàng, jàng nañ fi limi kaamul yi takku, waaye nag bañ ko ko naw moo tax limuñu, waxuñu lim bi, waaye lépp rek dañ koo jagleel suñ sang ba, ndax boo ko jagleelee dana ko nangu ba noppi delloo ko ki ko def. Yàlla na suñ borom nangu lépp. Ñu ànd déglu sëriñ Alxaaji Lo mu jàng ñaan gi ci ndigalul sëriñ bi. Bu noppee nag ñu déglu waxtaan wi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديم أمته وسلم تسليما.
عونك يا معين وبك نستعين، ربي يسر ولا تعسر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، أو تحريف كلمة عن موضعها، أو تغيير حرف، أو تقديم أو تأخير، أو زيادة أو نقصان، أو تأويل على غير ما أنزلته، أو ريب أو شك أو تعجيل عن تلاوته، أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان، أو وقوف بغير وقف، أو إدغام بغير مدغم، أو إظهار بغير بيان، أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، وأعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا، وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين الناس سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سنة. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالصاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربا، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى روح شيخنا أحمد الخديم عليه كل رضي الله تعالى الباقي القديم، وإلى روح شيخنا سيد المغرب رحمه الله وبركاته، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة.
وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bu ñu tànnee bis bii di ko ci ñaanal ñi gëjoon a gise ñépp ci daara ji teew, ki ñu jiite ci barab bii di sowu muy Serigne Abdou Ndiaye, ñu koy ñaanal bu baax ci lëkkale gi nga xam ne mi ngi koy lëkkale waxtu wu ne ci message yi nga xam ne ñu ngi koy tasaare muy jaar ci Serigne Massamba Ndiaye ak ñi nga xam ne da leen di woo téléphone di wax ak ñoom ci ñeent yi ñu bokk, muy ñeent yoo xam ne war nañ koo bàyyi xel bu baax, ndax yii Serigne Saliou moo ñu ko tànnal, yii Serigne Cheikh Mbacké mi fi nekkal Serigne Saliou moo ñu ko tànnal. Ñuy sant bu baax ci jataay bi nga xam ne doomi Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne ci dëgg rek lay dox, teg tànkam fa ko waaye juróom bu baax wa tegoon muy Serigne Abdou Lahad, mu teew ci biir jataay bi ngir sagal ñu, ngir siggil ñu, waaye fekk nag Serigne Touba Serigne Saliou da koo sàkkal. Kooki di Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Abdou Lahad, ñépp xam ko ci daara ji ak taxawaayam ak fitam mi mu bëgg a liggéeyale Serigne Touba Seexul Xadim. Mbacké Balla, ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, di la sant ci lii nga xam ne moom nga ñu defal, yëg nañ ko bu baax a baax. Bi ci des it mooy ñii mu àndal, Serigne Jili Mbacké, Serigne Jili Kebe moom soxna Waalo mi ngi nii toog, Serigne Saliou Mbacké ñëpp xam ko ci daara ji, ndax su ma limee damay juum, ndax ñoom ñëpp ñu ngi fi tey jii. Bokk na ci bis yi nga xam ne Serigne bee ñu ko tànnal te ñu war koo fonk, mooy bis bi mu waxee ne gannaaw màggal ak gàmmu dara féetiwu ko ci man kaw, muy bis bi nga xam ne ci la ñuy siyaare. Nga xam ne saa bu ñu tamxaritee alxames ji ci njëkk ñëpp daje ci biir kër gi ngir gisante saafonte. Loolu it am na ci lu ndaw lu ci am. Li nga xam ne mooy siyaarante boobu yi, am na bis sëriñ baa ngi doon génte ci dongay tarbiya la, ku ñuy wax sëriñ Birane Gueye. Birane Gueye ñëw fa ci sëñ bi, mu ne ko xanaa tudd mee la indi? Mu ne ko déedéet, damaa ñëwoon doon ko siyaare si rek. Sëriñ bi ne ko bu ngeen xamoon ci li ci siyaarante ci seen biir, da ngeen ko def ab dund, maanaam da ngeen ko def ab liggéey. Loolee nag di wax joo xam ne war nañ koo bàyyi xel, rawatina bisu siyaare bi ñuy daje. Bi ci desit mooy bis bii tey muy bisub rajab, ñu ciy ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliwu, ñu war koo fonk bu baax te di ko reeteet bu baax a baax, nit ñëpp di ko yëg. Beneen bi ci topp mooy xam ngeen ne képp koo xam ne nii sa yére tilim na, faaw nga fóot ko, te lañ koy fóotee mooy saabu. Saabu boobu yi ñuy fóote nag moom la Sëriñ Abdou di dajale ak ñi ñu àndal liggéey bi di ko dajale, te buñ fóotee ba noppi faaw ñu yëlëb. Yëlëb googee nag gannaaw saabu yi ci ndigal li, yëlëb googee mooy bàcc bi nga xam ne danañ ko def ci woote Xelkom bi nga xam ne Sëriñ Seex moo ñu ko digal ngir ñu fonk ko, muy mbàccum Xelkom ma. Loolu mooy ñeent yi nga xam ne mooy yi taxaw temm te ñu war koo bàyyee xel te di ko def. Waxtu wi xaju fi ne kon jëwriñ yi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, kenn ku ci nekk dana la tudd, waaye Sëriñ Massamba Ndiaye ñu ngi koy sant ci ni nga xam ne moom lay yaatale liggéey bi. Gannaaw loolu itam ñu bàyyi xel ci ne lii ñuy def tey ñu gën koo fonk bu baax te di ko yëgale waxtu wu ne, saa su ne di ko dox. Kii nga xam ne itam moom moo ñu defal waxtaan wi tey jii, xëy na bu ñu noddee julli ba noppi ñu door ko, ndax mel ni noddu tàkkusaan gi jot na, mooy Sëriñ Alxaaji Lo. Sëriñ Alxaaji Lo nag ñu bari ci gaa yi xam nañ ko, mooy doomi Sëriñ Mut Lo mu Sëriñ Moxtaar. Sëriñ Alxaaji Lo mii nag mi ngi ganee àdduna dëkk bi ñuy wax Ñomre, waaye mi ngi jànge dëkk bi ñuy wax Tawféex. Waaye nag dëkk bi mu njëkk a ñëw ci barabu daara ji Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou mooy Njàppandal. Njàppandal gi mu njëkk a ñëw itam moom ñam fa bokkaloon nekk amoon nañ ci tawféex lool, ci tawféex gam jànge. Ndax bi mu ñëwee sëriñ bi dafa wax ni ñi nga xam ne ñoo daan jàng alxuraan ci daara kamil, Damaa bëgg a barkeelu ci yéen ñii nga xam ne yéen a fi njëkk a mokkal alxuraan, ngir ma di leen bernde ci des wi nga xam ne Serigne Touba daana ko jox ñi daan jànge alxuraan ci wanagam. Ma di leen bernde ci des yooyu yi. Des yooyu mu leen daa jox bu masaa jógee tool 4 waxtu, bu ñëwee moom ak Serigne Saliou Mbacke, sëñ Mut si ca la bokk ak ñu mel noona, buñ dikkee dañuy jubali rek ci kees ga, sëñ bi jox leen ci ceebam boobu yi nga xam ne jamono yooyu day jafe lool te ñëpp bëgg ko. Man sax man damaa wax ne tey ceeb la, sëñ Amsati mii moom ma ci génne, ndax man mosuma wax ne tey ceeb la altine ak ajjuma. Loolu maa ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye sëriñ bi bi mu defee loolu, danay sëñ Alaaji Lo mii ma ci boole nag, nga xam ne moom daa jànge tawféex, kon loolu rek day tawféex ci biir. Abdou Ñang xam ngeen ko bu baax, ndeysaan daana wax ni bu gaa yi dikkee bay jubale ci kees gi, danaa wax ne akrim bi saalikal kitab, lii rek day jar na jàng alxuraan. Loolu tax na sëñ Alaaji Lo nekk njàppandal, jóge fa dem Ndokaasaar di fa jàng ak a jàngale, wëlbatiku ñëwaat xabaan. Ñu bari xam nañ ko xabaan, bu sëñ bi masaa ñëw am na woyim naan def: nahnu alana fi istiqbalin aarin li sayq nu nasifu daara nu assinu tartib asanul buyut nataharra. Booba ñu ngi waajal di defar keese xeet yu mel noonu, mu ci def ay woy am solo. Waaye mu nekk xabaan, nekk fa jàmbaar, ñim jàngal ñu bari xam nañ loolu. Sëñ Alaaji Lo mii di war a waxtaan wi, sëriñ bi jëlewaat ko xabaan, indiwaat ko njurul, mu def fa diir da xel koom tàmbali, mu daal di dem xel koom ci daara ji ñuy wax Usnul Maab. Nekk na fa ab diir, sëriñ bi indiwaat ko Touba ngir mu def fa 2 at yoo xam ne dafay dolliwaat ab xam-xamam muy am njàngam. Ba 2 at yi mat, mu dellusiwaat nag daara xel koom Usnul Maab, ba ni ko sëriñ bi maye ngërëm, jox ko wàccuwaay bu rëy, wutal ko la ko war lépp ci kër ca Touba. Waaye ñu fàttaliku kii nga xam ne mooy def waxtaan wi itam, te bari na lool ci daara ji ñu mel ni moom, ndax sëriñ Saliou am na lépp bi kulli taharrukin, sëriñ bi am na lépp. Moom nag mu bokk ci ñi nga xam ne defoon na ay way yoo xam ne la ca jiitu mooy bi muy bind kaamil di ko jox sëriñ Saliou, kaamil boobee da caa dugal ay way ci biir way yi. Sëriñ bi gis ko mel ni lu ko xaw a fàtte, dem ba yàgg ku ñuy wax Xaadim Jaxate jóge xabaar ñëw. Ba mu dikkee mu ne ko man dafa am way yu ma yéem lool, ma gis ko ci biir kaamil bu ma indil. Mu xool ko ne ko waaw, lii de sëriñ Alaaji Lo mu sëriñ Mudu Lo moo ko bind. Waaye way wa nag dafa nekkoon way wum yéem, ndax daana yóbbu way yi ci ay kilifa di leen laaj ba xam kan ci naar yi, kan ci naar yi moo ko woyoon. Bokk na ci way wa: minni ila sayxil jalilil wasari tahiyatul tabasu riixal anbari, riixul anbari. Maanaam damay yónnee ab nuyoo ci seex boo xamante ni nuyoo ba moo dàq parfum, moo xam parfum sax sikki la. Loolee sëriñ bi da ko ay yéemoon ci jamono yooyu lool. Waaye bi ñuy sancit xel koom dafaa def way yoo xam ne daa fekk sëriñ Saliou Mbacké amoon xaside goo xam ne da koo bëggoon a mokkalal boppam, muy xaside goo xam ne mi ngi tàmbale ci yaa man bi am daay lii yuftaxul baabu. Sëriñ bi fexe ba mokkal xaside gi. Bi mu ko mokkalee, sëriñ bi Alaaji Lo mi daal di indi ay woy jox ko ko. Sëriñ bi bi mu gisee woy yi da koo defub jël. Way yooyee da caa bokk xaside gi mu doon jàng moom sëriñ Saliou mokkal ko, dafa bokk ci way ya: xalifatul adli wal ihsaani qurratul ayn nii man li man bi xidmatihi lii yuftaxal baabu. Nga xam ne yaa man bi am daay yi li yuftaxal baabu googee sëriñ bi doon jàng te yéen a ko doon mokkal, xaside ko ca la bokk, ñu bokk benn bëxru, bokk itam lépp. Loolu itam sëñ bi yéemoon ca lool. Kon jëmm jooji moo fas yéene defal leen waxtaan wi. Bu fekkente ni waxtu wi noddu, dañuy daal di tubaarkàlla, su ko defee ñu daal di jox sëñ Alaaji Lo ñu maase teewlu ko. Yeneen bis yi nga xam ne am na ci suñ kanam te ñu war koo def ci waa barab bi muy dongay tarbiya yi Thiès, danañ ci ñëw ci kanam insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sun bokki bopp yi fi daje, Ginnaaw bi nu sante Yàlla sunu Borom, julli ci yonentam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, sant Serigne Touba mi nga xam ne moo waral lépp, delloo njukkal wala jéem a delloo njukkal sunu jàmbaar ji bokk ak yéen, ngeen bokk ak nun, muy cheikhuna wa murabbina alcheikhu Salih al Muslih radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Ñu ngi jiital ci nuyoo boobu sunu sëriñ bi fi nekk di sunu jëwriñ, muy sëriñ Hamsatu moom sëriñ Abdou Lahad. Sunu jëwriñ la ca daara ja, waaye sunu sëriñ la ci sëriñ bi, ndax doomi sëriñ bi la. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal sunu Borom dëgëral ko te tawféexal ko ci jéego yi nga xam ne fekkoon na maamam ak ay waajuram di ko dox, tam nangu ne su mënut lañ mënoon it am na lu mu mën, ma ngi ci jéem kem kàttanam. Ñu ngi koy ñaanal sunu Borom dafa ko ci tawféex. Di ko yóbbante nuyoo boobu ci kilifaam yi mu bokkal Serigne Saliou ak ci ñim yilif dañ bokk Serigne Saliou, ak ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, ak kilifa yi nga xam ne mën nañoo dégg suñuy kàddu. Ñu ngi siyaare ñëpp te di leen ñaanal tawféex te di ko sàkku ci ñoom. Di siyaare baax sama jëwriñu bopp yi ci biir baas bi. Mën naa am waxtaan wi mënoon naa neex, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo naanoon sama fit ba may nekk njàpp nal, te maa ngi leen di seen ci jotaay bi. Ñu ngi may fàttali sax ay xeeti gobar jees ak yooyu. Tax na maa ngi yaakaar naa daal guuman dana mel na ñaan sunu Borom defal ñu tawfeex rek. Ñu ngi leen di siyaare baax.
Tey sant bu baax a baax sunu bokk yi nga xam ne ñoo bokk li ñu yëngutu, te ñu am kóolute gu rëy ci képp koo xam ne ñoom lañ bokkal daara ji, jàpp ne saa yu nëgëni jotee mën nañ cee tànn kenn mu taxawu liggéey bi, te ma am tawfeexi tey ñu tànn ma may taxawu liggéey booba. Maa ngi leen ci sant bu baax ci kóolute googu, di ñaan sunu Boroom la ngeen bëgg ma def ko, yal na ma sëriñ bi dimbali ba ma def ko. Dañuy delloo njukkal sunu waajur ci xol, mën na sunu waajur ci jëmmu, sunu sëriñ bi nga xam ne ma nga woon fa mu nekk te teewul mu wàccoon ba tolloog nun ngir bëgg lenn ci li ci moom mu jëmbat ko ci nun. Seexuna Seex Saliou Mbàkke, yàlla na ko Yàlla fayal. Ñu ngi koy doon njukkal bu baax a baax ci lu mel ne jataay bii, di fàttaliku bu baax la nga xam ne moom la jàppoon aw sasam, te jàppeenu ab tool bi muy bayee sasam woowu, fas yéene li nekk ci moom ci njub, ci dëggu, ci ay melokaan yoo xam ne moom la sunu Boroom bëgg mu fas ko yéenee def ci nun. Lu ca manqué nag ci nun la, waaye du ca moom. Kon ñu ngi koy fàttaliku bu baax, di ko sant, di ko ñaanal, di ko ñaanal lam tànnal boppam ak la ko Sëñ Tuubaa tànnal ak li ko taalibe yi tànnal lépp, sunu Borom woon ko ca xar baax ni mu ko wane woon xar baax ci ak defaru ci loxoom, ni mu ko wane woon xar baax ci ay jikkoom, waaye ni mu ko wane woon xar baax ci ràññeeku gum ràññeeku ci biir ñoo xam ne ràññee ko ca ñoom jafe na, waaye ràññeeku gum ràññeeku ci lépp loo xam ne jóge na ci loxoom, muy lu defar woon ñu war koo dolli wala lu defaruwul woon ñu war koo defal. Te ku ne xam ne xar baax googu jërta layal, ndax boo xoolee ñii fi toog te mutuñ ab sulus ci li jaar ci loxoom,
Boo xoolee ni leen Yàlla maye, lim leen may ci dal, ci defaru, ci yéeneente jàmm, ci taxaw kem kàttan ci lu baax, ci bëgg yiw. Ku ne xam ne loolu xar baax gu ko sunu Borom defal ci loxoom la, waaye nag na ko faye xar baax gu kawe njort loolu. Bu fekkee ne dañuy fàttaliku sëriñ bi, day mel ne rek ñi ngi fàttaliku Alquran, waaye day mel ne ñi ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, waaye ñi ngi fàttaliku bil ahra Cheikhul Xadim ak gaayam yam àndaloon di jëf ca ñoom la muy def ca ñoom. Walakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Sunu Borom dafa wax ne ku bëgg royukaay, indil naa leen royukaay bu mat sëkk, bu taaru lool, boo xam ne lépp nga cay fekk ci loo bëggoon, foo ca yem yaa fa yemala sa bopp wala sa kàttan moo fa yem, te mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye royukaay boobu maa ngi ko jagleel ñi nga xam ne am nañ xolub gis ko, wala am nañ xolub gis ko, am gànnaayu gëm Yàlla, te it bàyyi xel ne àddina du këru saxukaay, kër la goo xam dañu fiy jaar di jàll. Kon royukaay bi nga xam ne moom la ñuy sunu Boroom tànnal te mooy alayhi salaatu wasalaam, ñem wax ne ñoo ca mën a jariñu mooy ña nga xam ne ñoo yor seen xol yu sell ya, te xol yooyee mooy li sëriñ bi doon jéem ci nun, bëgg lu ci taq mu dindi ko, bëgg lu ci xat mu yaatal ko, bëgg lu ci taarul mu taaral ko, ba nga xam ne danañ mën a am imkaaniyatu jël suñ cër ca royukaay bu tedd boobee. Noonee mu amee ci Alquran, noonu la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe ni: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Sunu Borom mi bëgg may seen royukaay moo ma sellal ba ma sell, moo ma yar ba ma yaru, mu teg ma ci seen kanam, du ma def lu ma ta roy, du ma wax lu ma ta roy. Kon sunu Borom moomu moo ma def loolu ginnaaw bi ma defee seen royukaay. Waaye ku ne xam na ne loolu mooy li Sëñ Tuubaa doon jëmbat ci mag ñi mu àndaloon, ba tax mu daa leen wax ne yéen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Te ku ne xam ne ne doom, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, al waladu waladaani, waladu sulbi wa waladul qalbi. Kon day mel ne saxaaba yi ñooy sunuy baay ci xol, ni nga xamee ne ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa ñooy sunuy baay ci xol. Loolu di cër boo xam ne sunu Borom moo ko jagleeloon saxaaba yi, jagleel ko ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa. Loolu la Sëñ Saaliw doon jéem ci nun kem kàttanam, te def ci li man lépp, te ñàkkut sax meññat mu ci meññ. Fa lillahi alhamdu wa shukru ala dalik. Tey ñaan sunu Boroom mu xeeb te dolli. Waaye nag dañoo wax ne ab cër lu mu rëyee noonu la yen ba di toll. Saa yuñ la joxee luñ joxut sa menn moroom, xamal nañ la ne am na lu la war loo xam ne warut sa menn moroom. Am na góor gu baax goo xam ne ab xakim la sax, nee na buñ la nee yaaram, na nga xam ne ay wolof lañ la wax, dañ laa cax. Buñ la nee yaaram mooy lépp lu nit di def ci lu baax, yow yaaram nga war a def. Lépp lu nit di bàyyi cib safaan, yow yaaram nga war a bàyyi. Moo tax saxaaba yi dañaa wax naan daanañ bàyyi loo xam ne sax jàpp nañ ne aayut ngir ragal a dugg ci lu aay. Kon koo xam ne am nga cërub bu toll ne nañ la tànne woon ca jikko yi Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu doon nga jëm ci saxaaba ya, tànne la ko ca jikko yi ña àndoon ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Saaliw doon ko rey ci ñoom, nga am jaxasoo Sëñ Saaliw, jaxasoo goo xam ne koo ne moo ma yoroon mu xoolaat la, war ngaa xam ne lu murit baax baax baax, yow yaa ci ñi war a gën ca nga bokk. Lu jullit baax baax baax, ci ñi ci war a gën ca nga bokk. Lu doon ab saxaaba baax baax baax, yow ca doomi saxaaba yi gën ca nga war a bokk. Lu mel noonu nag bu amee, mën naa wokk góom boo xam ne ñi ko séq rek ñoo ko mën a muñalante, waaye ku ca bokkut bokku ca. Sëñ Tuubaa daal, bi nga xamee ne naari gànnaar yi dañ ko daa tagg, naari gànnaar yi dañ ko daa tagg, Cheikh Sidiya Baba nee nañ wax nañ ko, wax na ko lu bare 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 ci ay tagg yu xar baaxe.
Waaye saa yu waxee rek sëñ bi danaan ah moo géwél yi di yem de ñoo yem rek, moo géwél yi di wax ñoo yem rek. Waaye ba sëñ Tuubaa ne, ba Cheikh Sidiya ne laa taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumatiha man taaha, sëñ Tuubaa def ne al aana madaxana, mi ngi may door a tagg nag, ndax ma ngi may door a wax jikko joo xam ne man wóoral ne man moo ma taxoon a jóg te ñi ko man bëriwut. Laa taxjubul asbaabu anhu xaqiqatan, xéewali sëriñ bi dafa bari. Sagoo bokk ci njabootu sëriñ Saaliwu dafa neex. Pouvoir bi nga xam ne sëriñ Saaliwu moo ma yar am na ko fii ci réew mi ak ci bitim réew, mën naa jay ku ne, waaye loolu lépp ay asbaab la. Lay xaqiiqa ba mooy yow ab tool nga woon, dañ doon ji ci yow ay jikko, dañ doon ji ci yow ak defaru, nga xool ba xam ndax jikko yooyu ñu doon ji ci yow mi ngi ci yowam déet, wala defar googu ñu la doon jéem a defar ndax defar nga kum déet. Soo xamee ne loola am na, xaqiiqa bi am na, kon asbaab yi muurut sa xaqiiqa. Waaye boo xamee ne nag da ngaa yem ci sagub mooy sama kilifa rek, am nga sagub mooy sama kilifa, waaye mel na ne asbaab yi ñu ngi lay yiir ba àggoo ci xaqiiqa ya, te nag xaqiiqa doo ngay dëgg. Kon gannaaw ñun lépp lu war nit ku baax yaaram moo nu war, lépp lu nit ku baax war a bàyyi ñun yaaram lan war a bàyyi. Ngir lan? Du ngir sunu bopp, waaye ngir kiñ jaar ci moom te lam man lépp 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 mu def ko. Te daa wax ba tàyyi, daa wax ne sama ñaari liggéey yi bëgguma benn sooxe ci, benn bi mooy sama liggéey te mooy yéen, bi ci des mooy li nga xam ak mag moo ma koy yóbbe te mooy xilaafa gi. Loolu waxoon na ko ci jamono yi bi ndoore xalifa. Waaye li nga xam ne def na mooy ab liggéeyam, du dara lu du mooy nun. Bu fekkee ñun ñooy ab liggéeyam nag, defe naa jubluwul woon rek dinu toggal lam nuy toggal ñu di ko jëfandikoo, dinu bayloo lam nuy bayloo ñu di ko bay, ñu te lekk ga rees, toolee ñor ñu jaay ko. Defe naa loolu da nga taxu doon mu dajale nu. Yaakaar naa bokk na ca la taxoon mu dajale nu, xamoon na ne nii mu def dana ko mas a defee, xamoon na ne nii mu nu fi bàyyee du ñàkk ñu fi bàyyi. Ñi mu fi bàyyi nag, gannaaw ab liggéey la yoroon, te liggéey ba doon boo xam ne Sëñ Tuubaa la ko séqaloon ci ahd, afu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Mu bëgg liggéey boobu saa yoo xamee ne ak dundam yem na, lii mu doon jàngal lim leen jàngal ñu wéyal liggéey booba. Waaye ñun ndax ñi ngi wéyal liggéey ba wala déet? Mënees na ne waaw, ndax ak lu ci waay beru beru, lu ci waay xeeb xeeb boppam, am na lu muy toggoo ci liggéey bi dox loo xam ne dañuy ñaan mu dolli ko, waaye mu xeeb ndax dana am ñu ko jege te jéemuñ ko. Waaye kum neexoon nga ne déedéet, meññet ma meññagut, ndax itam nag loo xam ne yow boo ko defee ñu ne yaa ko tey, loo xam ne boo ko bàyyee ñu ne yaa ko tey, loolu loo ca def ca la nga war def doyut, loo ca bàyyi ca la nga war bàyyi doyut. Ku ne xam ne ne sëñ Saliou moom kenn du ko sikk ci wone la mu waroon wone, kenn du ko sikk ci jaarale nit fa mu ko war a jaarale. Kon lu sikk ci yow man doon jaarale fa nga waroon a jaarale, wala yow miñ doon won loo xam ne waroon koo ko gis te gisu ko. Sëñ Saliou jëmmam wala photoom leeral na biiram,